Waaw, Lune Mbaye, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay. Maa di wane ni liggéeyu Ndao et Frères rek. Waa, ñun suñu liggéey moom dañ ko teg si liggéey bu wóor. Soo xoolee bergerie Ndao et Frères, ñun dafa am benn gëm-gëm bu ñu am, mooy bergerie Ndao et Frères, saa yoo ñëwee da nga fay fekk différents ñu si liggéey. Moo tax mâle bu fa ñëw rek da ngay améliorer li fa nekk. Amélioration boobu ñuy def ak continuité boobu ñuy def ak feuille de route bi ñu tracé di liggéey si différents types de mâles pour gën di améliorer suñuy produits, yaakaar naa ne tey moo indi résultat bii ñu am, muy ñëw classé deuxième ak troisième si Ladoumègue de Mbour. Effectivement, loolu moo am, te gis nga ko suñuy recrutement. Tout récemment recruter nañ benn mâle boo xam ne recruter nañ ko indi doole, te pourtant ñi ngi. Ah, Lune Mbaye, ñun suñu feuille de route mooy liggéey si produit fini. Ki di produit fini, wax mensuration, wax esthétique, wax lépp rëy. Ñun si loolu la ñu opté wu pour liggéey. Moo tax li ma la wax rek, soo gisee ñuy tegalee mâle yi di liggéey teg mâle bi fii liggéey si jox ko la kii, loolu la. Effectivement, loolu suñu créneau la. Ñun suñu créneau mooy élevage partage. Waaw, loolu effectivement wax nga dëgg. Ñun suñu créneau mooy élevage partage. Ñun lépp lu ñu yor dañ koy partager ak éleveurs yi, te loolu damay yaakaar ne éleveurs yi war nañ ko mën a seede. Ñun tout récemment rek, weer yi, weer bi wala weer yi ñu passé, liñ partagé suñuy produit rek kenn xamul nu mu toll. Ñun yaakaar naa ne loolu sax mooy élevage, parce que ñun dañuy dem ñu ñuy jox, kon ñun tamit dañoo war a liggéey joxe. Waaw, élevage partage la, loolu amul sax, on n'en disconvient pas. Élevage partage la, soo dul partagé rek li nga bëgg a am doo ko am. Waaw. Non, secret bi mooy, bon, li ñuy wax rek, l'union fait la force. On a un directeur, ni ñu koy waxee, dañ koy faral sax, ñun ñoo naan ko directeur, mais soo fekkee soo ñëwee bergerie ba da nga naan sax du suñu directeur, ndax ñun ñooy toog nii di naan ataaya, di tooñante, di def lépp. Muy Sidy Ndaw, moom moo fa nekk, mooy kilifa gi. Ñun ñi si des ñëpp, ah, lépp lu ñuy décider dañuy toog décider doo ko en consensus. Moom su amee xalaatam daf ñuy woo ñun ñëpp, wax ñu ko nañu lii kat lañ bëgg a def, lan lañ si xalaat. Yaakaar naa ni loolu force boobu tey moo tax résultat bii ñuy am ñu koy am.
Donc gestion concertée la quoi.
Waaw, gestion concertée la.
Ok, donc du moom du nekk directeur bi rek ne xaaral man maay décider lii mooy am.
Non, yenn saa mu jël décision sax ne lii laa bëgg a def, ah, ñu ne ko ah, lii nga bëgg a def, est-ce que soo ko defee woon nii du gën? Mu toog xoolaat ne wax ngeen dëgg, defee ko nii moo gën, ñu defee ko noonu am résultat. Mais tamit contraire bi day am, yenn saa mu bëgg a def dara, ñu ne ko non, est-ce que duñ ko defee nii? Mën nañu noonu defee leen ko nii, nii moo gën, mu jox ko résultat. Kon noonu la lépp daal, jàppal ni lépp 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 dañ koy concerté, c'est dans la concertation. Ñun si loolu la ñuy liggéeyee et moo ñu jox résultat bi ñu am. Effectivement, loolu dafa bokk suñu créneau, parce que sooy xool Lune Mbaye, éleveurs yi kenn amul seen fay. Kenn amul seen fay. Xam nga, nga ñëw def box, def stand, def salon, éleveurs yëpp di tagg seen yitte ñëw di la fekk si. Te ñun générosité boobu ngay wax, ki ñu jiite noonu la mel, noonu la ko Yàlla bindee. Tey soo ñëwoon Maris, ah, xàmmee woo kii nii employé bergerie bi la wala kii. Gis nga, ñun suñu paree suñu liggéey Maris, ñun ñëpp si kaw la ñuy yéeg reerandoog moom. Comprendre nga? Soo ñëwee doo xàmmee maçon bi fay liggéey, doo xàmmee, amul ku fay nekk. Ah, heure añ jot te doo añ, heure reer jot te doo reer, heure njoganal sax su jotee da ngay njoganalu. Kon générosité boobu dafa yàgg. Ki ñu jiite loolu dafa nekk si moom, ñu inculqué ko te muy lu dëgg si moom. Moo tax soo ngeen gisee mu def loolu rek, bu mu bert kenn. Si Ndaw dafa doon nit koo xam ne nit ku généreux la. Moo tax yow sooy ànd ak moom sax, même soo melul noonu sax, da ngay dem ba benn instant noonu ngay mel, parce que xam nga ni muy doxalee la.
Et puis gis nañ tam benn qualité ci moom, mooy Sidy Ndaw bari wax, c'est-à-dire que moom jëfam moo ëpp waxam.
Waaw, effectivement, xam nga wax ju bëri man dama jàpp ni baaxul, parce que si Ndaw noonu la ko Yàlla bindee. Moom jëfam moo ëpp waxam fuuf. Barki am na dina jëflanteeg yow sax, su ko nit ñi déggee yaa leen ko wax. Ñi muy jëflanteel ñoo xam ne su ko nit ñi déggee yaa leen ko wax. Mais mën na jëflanteeg yow ay ati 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 at, wala jëflanteeg yow loo xam ne kenn xamul nu mu toll, mais doo mus a dégg mu wax ko, wala doo mus a dégg mu wax ko. Su si paree rek pare na si moom, il est comme ça. Un homme effacé. Yenn saa yi day ñëw sax toog, nit ñëw nuyu ko, na ko si Ndaw laay seet, te moom la nuyu. Mu ne ko soo gisee si Ndaw di nga ko xam. Mu ne ko non, dama dégg ay jëfam yu baax rek. Mu jëflanteeg yow li muy jëflanteeg yow te kenn du xam, kenn du kii. Loolu moom wax nga dëgg. Man yenn saa nit day ñëw sax Romb ma, yàgg nañ ma ko posé. Man dama doon nit koo xam ne man dama jàpp ni képp koo xam ne si ndaw li ko Yàlla dénk wala lum loo xam ne war na dox sa digganteeg moom, mu jóge si yow, si moom ñëw si yow rek, ah, amul ku si mën dara. Foo jóge woon ba Fongolimbi nga war a lekk dara si moom, wala nga war a mu war la jox si li ko Yàlla dénk, loolu kenn mënu si dara. Loolu su ko nit ñi xamee rek, kenn du sonn. Te nit ki day nit koo xam ne dimbale doomu aadama dafa bokk si moom. Kon je pense que ni am na loo xam ne su nit melee noonu, yow waroo taxaw sax di ko gêner si loolu, wala nga ko koy jéem a xañ, wala nga ko koy kii, wala nit ñëw na si ndaw lii ngay jéem a kii. Man je pense que ni bëggul loolu. Moom li mu bëgg mooy saafanteeg nit ñi, dugganteeg nit ñi, dimbalante, dimbale nit ñi su ko mënee si dooleem. Loolu laa ko mës a xamee te loolu la continuer di def.
Mais Saliou, Sidy Ndaw dafa mel ni dafa dégg mbébétu éleveurs yi, parce que foog naa si yow bay ñu ne Sidy Ndaw monté na benn minoterie. Moom mu nekk éleveur, xam ni éleveurs yi di daj, xam ni éleveurs yi coono bi ñuy daj pour dundal seen i xar, di nekk ci xontu xar ak jafe-jafe yi. Mu mel ni daf leen dégg. Ma dégg ñu ne moom mi ngi monté benn minoterie, mi ngi préparé pour créer benn repas wala ay repas yoo xamante ne daañu ko mën a dundale suñu xar. Est-ce que loolu mën nga ko confirmer?
Effectivement, loolu dama koy confirmer. D'ailleurs soo xoolee sax, am na échantillon yu mu indi, mi ngi nële. Am na échantillon yu mu indi. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, xam nga élevage bi fi mu toll nii, éleveurs yi dañu am difficulté boo xam ne muy si wàllu alimentation bi, parce que ripaas bi cher na cher boo xam ne wax dëgg si Yàlla kenn xamul, jéggi na dayoo. Su ñu amee éleveur nag bu mel ni si ndaw, ah, am benn vision, ah, ne man dama jóg pour lépp luy jëmale élevage kanam, ma bay si sama wàll. Looloo tax élevage bi muy def muy laadum yi, partage bi mu siy def mu koy def, dem ba moom si xalaatu boppam ak ay partenaire am wala ak ay collaborateur am ne dinaa indil éleveurs yi loo xam ne ripaas bu mucc ayib la et si prix bu abordable, nga xam ne éleveurs yëpp nag dinañ mën a am possibilité xont seen xar te duñ am benn difficulté. Je pense que ni loolu c'est à saluer. Ah, te loolu dama bëgg éleveurs yëpp ñaanal si ndaw que lii mu dugg, muy projet bii mu dugg pour satisfaire besoin éleveurs yi en alimentation, ñu ñaanal ko Yàlla may ko kattan bu mu ko àggalee, moom ak ay collaborateurs am. Ripaas bi na éleveurs yi jàpp ni tout ce qui est ingrédient boo xam ne xar yi suñ ko booleeg ripaas, xar yi dinañ ko bëgg te dina leen jàppale si seen croissance, mi ngi si ripaas bi. Y a pas mal d'éleveurs yu fi jaar xool ripaas bi, na ma ripaas bi baax na trop, parce que soo xoolee am na ràqal ba mu doy, mboq baag si, ainsi de suite, ainsi de suite. Y a des aspects yoo xam ne loolu ay aspect technique la. Damay bàyyi après ba nga xam ne ripaas bi ñëw ngeen, ñoom dinañ leen ko expliquer, dina leer incha Allahu rabbi. Yooyu yëpp dina am, muy ripaas bu dijj bi, muy ripaas bu sew bi, muy ripaas bu ginaar beeg yëpp, incha Allahu rabbi dinañ ko produire. Waaw, di wax encore une fois que ni na éleveur yëpp xam ni lii ki koy defar seen mbokk éleveur la. Waaw, seen mbokk éleveur moo ñoo xam ni am nañ ay difficulté pour accéder si alimentation bétail bi, mu ñëw ne dinaa ñëw apporter sama touche, ah, indi benn fabrique boo xam ne day defar ripaas bi. May ñaan éleveur yëpp ñu ñam ripaas bi, te incha Allahu rabbi bés buñ ko ñamee dinañ xam ni ah, wedd gis bokk si. Lune Mbaye, ki ma téye nii, yaakaar naa ne mooy première vice championne Ladoumègue bu Mbour si neuvième édition bi, maanaam moo topp si championne bi. Kii moo premier pur produit bergerie Ndaw et Frère. Kii bergerie Ndaw et Frère la juddoo. Waaw, ñu xamee ko noonu. Ah, kii mi ngi si 15 mois, mi ngi si 15 mois. Non, taawloogul. Kii mu porté mooy premier, mooy moom mooy premier portem. Waaw, mooy premier portem. Deuxième femelle bi ma téye, kii doomu Karamoko la. Kii doomu Karamoko la, Karamoko di doom si Picasso. Kii dañu jël benn doomu magistrat bi ñu naan Grand Badou, moo jur yaayam, ñu jël yaayam teg ko si Karamoko, kii juddu. Kii mi ngi moom tamit mi ngi doog a taawlu. Moom moo taawlu mbote bi ak du gaynde.
Waaw, do kii mooy taawam mook du gaynde. Waaw, ñii ay presque ay xale la, ñoom ñëpp ñu ngi seen premier portée. Mooy directrice di doom si Nimzaat. Yaakaar naa ne Nimzaat dootuñu ko présenté kenn. Yaayam tudd Corinne, di doomu Timtimol, Timtimol di doom si Karim Maysa Wade. Moom mi ngi si 14 mois. Moom tëboogul, ta tëboogul sax. Moom tëboogul, moom tamit xale bu ndaw la, si bergerie bi la juddoo. Ay kii tamit ma téye, kii tamit produit Nday Ndaw et frère la, bergerie ba la juddoo. Kii dañoo jël benn sëtu, dañu kii Badaloo moo ko jur. Benn sëtu macha Allah lañ jël, benn sëtu macha Allah moo ko jur buñ naan Badaloo. Di si gërëm au passage ñoom Mansour ñi nga xam ne seen kër la nekkoon. Badaloo di doomu Diop si, Diop si di doomu macha Allah. Kii tamit soo xoolee mi ngi si premier porté, moom tamit mi ngi doog a porté. Ñoom ñëpp soo xoolee ay espoir lañ, ñi ngi doog a porté, sauf doomu Nimzaat. Mooy deuxième vice championne bu Ladoumègue de Mbour si neuvième édition bi. Moom mi ngi nii di doog a porté deuxième portem. Taawlu na ak Karamoko, muy doomu Picasso bi ñu yor kër ga, moom la taawloo, taawam mi ngi fa. Femelle bi nekk si ginnaaw ngay seen, yaakaar naa ne jaruma ko ma koy présenté kenn. Kee mooy ñaari guy deux. Di nuyu au passage suñu xarit, suñu doomu baay, suñu lépp, muy Papa Iba Ndaw moo ñu ko joxoon, di doom si avenir. Kii ñëw na Tëngéej jël nekk championne femelle espoir, moo nekk na le di ñaari guy deux. Tiriyanke bi tëdd, kooku tamit produit Ndaw et frère la, mooy doom si Nimzat. Kii yaayam dafa yëg podium. Yaayam en 2016 dafa ñëw Tëngéej jël concours agnelle, di sët si boy séeréer. Benn sët boy doomu boy séeréer bi ñu naan Balla Gaye lañ yoroon, moo jur yaayam. Yaayam yaakaar naa ni doomam yëpp ay do am na beneen doomam boo xam ne mi ngi fa, mi ngi ñu bàyyi foofu, moo jëloon troisième concours seb bi passé, catégorie femelle. Waaw, kii doomu Nimzaat la, yaayam bokk si boy séeréer.
Mais kii nag Maal bi nag?
Moo tax. Waaw, maal bi moom xam naa ne éleveurs yi du ma leen ko présenté, ndax maal bi moo demoon Louga toj Louga. Kii moo tojoon Louga, kii mooy sant Yàlla, dem Louga yóbbu fa ay. Waaw, ñu sant fa Yàlla. Waaw, éleveurs yëpp dañoo ñëw fii naa ma li tax maal bi dugul, maal bi dugul. Ma ne leen kii dafa ñam premier ba pare, te yaakaar naa ne man sama gëm-gëm la, man damaa jàpp ne maal su ñamee premier ba pare jaratul sax nga koy dugal concours. Mais kii mooy sant Yàlla, moom tamit di maal bu exceptionnel boo xam ne mi ngi def ay produits doy waar. Produit am yi ñu ngi bergerie Ndaw et frère. Ku ñëw Ndaw et frère di nga gis ay produits am, xam ne kii du ay maalu caaxaan.
Ndaw et frère fu mu nekk?
Ndaw et frère ñi ngi Maris. Soo ñëwee ba Maris, école japonaise, nga prolongé tuuti si mbànd yi. Soo wootee si numéro yi 78 307 56 39 wala 77 194 25 28, incha Allahu rabbi dinañ la jël si. Bergerie bi soriwul foofu, incha Allahu rabbi.